Waaleykum salaam, sëñ Fall, maa ngi lay ziar, ziar ñëpp ñuy jógandoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak conférence de presse bu Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon ni jamono procureur di amal tey jii ci ngoon. Mu amee jamono yu ci fan yi ci ginnaaw Ousmane Sonko xamle woon askan wi ne moom ci boppam jamono yi mu nekk procureur da doon laalaka laalaat procès verbal bi ñeel mbiri moom Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Du ñàkk mu indi cab tontu. Jàppale ni daal dina janoog taskatu xibaar yi moom Serigne Bassirou Gueye tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee. Keneen kuy def lu di mel ci mbir meneen, soxna Aminata Touré nekkoon fii jamono premier ministre bu Sénégal, woon na taskati xibaar cim ndaje ginnaaw ak dogalab jëlee ko Assemblée nationale. Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci bëccëgu tey gi ñu jagleel ci àddina douane bi Sénégal nga ca li ñu ci waxtaane ci kanam tuuti ci ndaje mi. Bokk na ca wàllu nees mën a def ba wecc koon te xam-xam naam, waaye gën a taaral, gën a jëmmal métier douane bu Sénégal. Occasion ngir RFM gën leen xamale kër gi ak liggéeyam. Atum 2022 rek ci misaal, 1000 milliards douane bi dugal na ko ci gafaga état Sénégal. Ndaje mi nu fi ubbi démb ca Diamniadio jagleel ko Afrique ak nu muy def ba jot boppam ci wàllum dund, di dundal boppam. Am na ca ñu nu ca boolewul ci ndaje mi, bokk na ca ñenn ci mbootaayu société civile. Ñaawlu nañu ko naam, waaye te lu jëm ci xalaata privatiser mbay moomee, ñoom ñu ne bu nu sañoon ñu tegaat ko ci suuf, ndax bunt lay doon ci njublang yi dugal mbiram saax-saaxe ci wàllu suuf ci mbir yi. Ci technique bi, Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yi mbir mu yéeme mi xewee ca Mbour. Soxna sunu jàpp ci sëg yu nekk ca Mbour Tefes. Ci xibaar lañu ko toppee mooy dafa sulli néewub ab tout tànk bu góor, dog ñaari loxo ya, ginnaaw si mu bëggoon taal la des ci yaram wa. Waaye jamono yi mu nga ñu daal di téye ca commissariat diwaanu Mbour. Leeral Ndeye Mati Dieng.
Mbir mi le file la xewe ci quartier Tefes démb ci guddi. Ab soxna moo fi dugg ci biir armeer yi, dal di fi suli néew benn xale. Mamadou Konté ci wàllub kaaraange lay liggéey file ci Tefes.
En fait, danoo yoroon fi benn kuréel bu yor si wàllu sécurité si tefes gi. Léegi ñun danoo demoon patrouille bay wàññeeku. Léegi biñ ñëwee en face armée, dafa am benn atelier bu fa nekk, benn jëwrin bi naan Baye Fall. Léegi kooku moo gis maire bi bu génnee si armeer yi, léegi mu topp. Léegi bu mu ko toppee ba gol fa fekk ñun ñu doon def foofu wàllu sécurité. Léegi si la ñu signalé ñun, après ñu jàpp maire bi. Waaw, mais liir bi nag xam naa war naa dëgër, mais xale bi danoo dagg ñaar loxo yi. Waaw, en même temps tamit maire dafa yoroon essence ak almet, xam naa da ko doon taal. Waaw, léegi ñun si lañ si yem nag, après ñu woo police.
Biñ leen ko yëgalee, sapeur pompier yi ñëw nañu. Ca gannaaw ga la ñu jël li des ci néewub gune gi, daal di koy yóbbu ca morgue ba. Soxna si li nga xamante ne moo def bile jëf, police centrale bu Mbour teg na ko loxo.
Ñoo jàpp maire bi, après woo police, police ñëw. Police bu mu ñëwee nag, moom dana mënu koo laal tànk sapeur ñëwul. Après ñu patienté xaar sapeur ñëw jël ko.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci kile nga xamante ne fekkee na ko, soxna si le nuruwul benn yoon ak ku matadi ci wàllub xel.
Mais boo ko gisee nag da nga koy teg dof, mais du dof, mooy tëkkatu dil yooyu noonu. Mais bi ñu ko jàppee nag nangu du xolo, France la doon làkk. Non, maire bi waaw, gis naa ko, waaw, gis naa ko, dafa gàtt, ñuul na bul kanamam. Maire bi moo ko sulli parce que waa ji nga gis mu dugg si armeer bi, ñoom ñoo jàkkaarloo. Waa ji atelier foofu la nekk. Léegi bi maire bi génnee si armeer yi, grand ba topp ko rek di ko bàyyi xel.
Mbir mi la nga xamante ne nag ñoom ñi ko fekkee ñu ni ñaaw na ba yegg ci loolu. Ñu jàpp ne sax ay mbirub sacrifice la yoo xamante ne dañ ciy jëfandikoo doomu aadama, di sàkku itam ñu yokku kaaraange gi ngir lu ni mel daal di dakk ba faaw. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ka fi nekkoon procureur de la République Serigne Bassirou Gueye jox ndaje taskatu xibaar yi tey ci ngoon lay doon bu 4 waxtu jotee. Ñu fàttali ne lu jëm ci ay mbiram, xibaar yi ci gën a fës ñeel mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, mooy kàddu yëfi Ousmane Sonko yëkkati woon ne moom Serigne Bassirou Gueye da doon laalaka laalaat lii di procès verbal bi ci kaw enquête bi ñeel moom même mbir. Ba taxoon boobaak léegi Ousmane Sonko ki ñooñam jàpp ne yëf yi du leen lu may ab complot. Du ñàkk xëy na moom Serigne Bassirou Gueye indi ci leeral ci googeeg tuuma. Jàppale ni daal ndaje mi ak taskatu xibaar yi nga xamante ni jox na leen ndaje 4 waxtu la, 16 heures. Keneen ku def lu di mel, soxna Aminata Touré, moom it woo taskatu xibaar yi tey ci ngoon incha Allah bu 4 waxtu jotee. Aminata Touré nekkatul député, xam ngeen ko, ay bés bi yëpp mooy xibaar bi jëlee gunu ko jëlee Assemblée nationale ginnaaw càkkutéef waa APR ci bureau Assemblée nationale boobee. Mu jàpp moom soxna si ne ab jalgati la, dëppoowul ak yoon jëlee gi ca du ko teree wéy di ŋaaññi mbirum troisième mandat. Ñi fare ak nguur gi ñoom ne teg nañu ko ci yoon. Kenn ci ñoom it Mbaye Ndiaye, ñu fàttali mu ci jamono dàqe woon nañ ko assemblée mook Moustapha Cissé Lo, waaye sëñ Mbaye Ndiaye ne yëf yi gam-gamle munu ci am ndax kaa yi du benn. Ñu teewlu ay leeralam, moo nekkoon invité RFM soir démb ci micro Ibrahima Diamé, monsieur le ministre Mbaye Ndiaye.
Dama la ne ci anam bañ ñu dàqe ci Assemblée nationale ak ca contexte ba, dama leen ne dafa amutoon benn firnde bu mën a tax ñun ñu dàq ñu, bu dul rek jaay ñu doole. Bii yoon dama la ne kaaw madame Aminata Touré, premier ministre wala présidente, dama ne kaa bi du benn. Moom dafa taxaw Yo tànk yoo xam ne parti bi tax mu ñëw Assemblée nationale, lu parti bi bëgg a def liggéey, moom mu xañ ko parti, mu taxaw pour xañ ko parti bi. Yemul foofu, dafay attaquer même président parti bi nekk président de la République. Donc lépp lu opposition war a def, moom ci tànk opposition la nekkee. Kooku mënatoo ko considérer comme ku nekk militant parti bi ko yóbbu à l'Assemblée nationale. Donc niroowul ñun injustice lañ doon xeex, parce que président Macky Sall lan la defoon? Dafa sukkandiku de c'est sax du moom, parce que président assemblée la woon, mais c'est le bureau de l'Assemblée nationale moo daa mooy jël décision conformément au règlement intérieur de l'Assemblée nationale.
Monsieur le ministre Mbaye Ndiaye di directeur des structures bu parti APR. Diwaanu Thiès, leneen ci xibaar, cheminots yi ak tolluwaay raay bi, yéene bi ci état am ak projet ngir relancer, gën a dekkilaat raay boobee. Ñoom cheminot yu chemin de fer bu Sénégal ca Thiès di ñaawlu ñàkk boole gi ci boobee projet am solo lool. Du ñoom du syndicaliste yu nu ci boole ci bu nu sañoon it ci tënk gaak yëkkati ak tegaat gi ñu boole leen ci daan ci profité. Du ñàkk ñu ne di sàkkum ndaje seen digg ak président Macky Sall mi waajal ak ngan weeru février bi ñu dëgmal ca Thiès. Cheikh Anta Diop.
Ñii di liggéey ci kër saxaar gi nekkoon DBF jàll ci Transrail ba tey jii de les chemins de fer du Sénégal lañ leen duppee. Ñoom de liggéeykat yi doon amal ab assemblée générale fii ci Thiès, doon wax ne ndéem nag entreprise bu bees la, waaye nag lépp coppar ñi gu ci mënte am mënuñu koo def tëb liggéeykat yi. Mbenn seen bokk ci SATRAIL yor seen kàddu.
Amul benn yoon boo xam ne woo nañ gars yi ne leen ah lii ak lii lu ngeen ci xalaat. Te gars yi ngeen di gis fii ak ñi ngeen gisul, c'est des experts, expertise moo fi am. Kon dina jafe nga indi plan nga réussir ko te liggéeyoo ko ak ñoom. Bëgg nañ mu dox, dañu sonn ci situation bi.
Cheminots yi nee nañ accident yu bëri yu nemee ko ci tali bi, bu fekkee ne joyante nañ raay bi, saxaar gi di daw, dina mën a wàññi lu bëri. Pape Birama Diallo.
Il faut que chemin de fer ñu réhabilité ko, nit ñi di voyager, ñu mën a aar nit ñi. Solution bi mi ngi nii: réhabiliter le chemin de fer.
Nee nañ ñi ngi xaare ni président Macky Sall ci tournée économique bi muy amal fii ci diwaanu Thiès, bëgg nañ mu dalal leen.
Yow président, ñun yow lañ bëgg a toogal, ñu wax la li xew, indil la ay solution. Tey bu ñu nee président ne ko ñun de benn train bu baax, benn train rek bu amee 40 wagon, wagon conteneur, 40 conteneur kese, conteneur bu ne boo ko fayoo 1 million 500 rek, on va se retrouver avec 60 millions. Bu weer bi dee nga am 1 milliard 500. Président, kuy am 1 milliard 500 nga xam ne loo ko lebal mën na ko fayal boppam, kooku jaratul ngay jël keesu état bi di fay bor boobu de. Moom mooy liggéeyal boppam, fay ay salaire am.
Chemin de fer bu Sénégal nag jël palaasu Transrail, kër ak saxaar gii de nee nañ ay at a ngeen ni dara doxul. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu del si Ndakaaru, dem marché Dior. Marché Dior a nga Parcelles Assainies. Foofee marchand ambulant yi nga xamante ni ñoom lañ fa yëkkatee ñoo mere ba futt mer ba dañoo gis ne daal kenn yëgluwul jëmee ci ñoom laata yëkkati gi moo waral ñuy sàkku taxawu ñu ne ci njiit réew mi ci boppam ngir seenaw nekkin. Président bu jeune marchand ambulant yi Sénégal, Cheikh Tambidou, la ñu ci àndal ak Serigne Saliou Seck.
Xew marché Dior ñu di ko ñaawlu trop, parce que maire bi di Djamil Sané bokk Pastef, moom moo ñëw fekk taabalu marchand ambulant yi démb ci guddi, mu yàq bagage yi, yóbbu ko sans sommation ni rien. Marchand ambulant yi nag dañ nekk ay nit yoo xam ne nii ñoom dañuy daan seen doole, sàcc ñu, fenuñu, te fi ñu nekk noonu ñoom baarewuñu kenn. Ma yaakaar ne maire bi war na am yeneen priorité yu mu def ci biir parcelle, parce que ñëpp gis nañ ne parcelle am na ay travaux yoo xam ne nii ñu ngi ñu ko fa doon liggéey. Maire bu fa nekkoon di Moussa Sy eggul. Moom si loolu la war a focaliser, mu defar parcelle, lamp yi fa tàkkul ak tali yi baaxul ak école yi amul ndox ak hôpital yi amul ndox. Si loolu la war a nekk, mais warul di ñëw di song ay marchand ambulant.
Marchand ambulant yi nag léeg-léeg dañuy nekk foo xam ne si dañ koy tere, waaye laataa ñu leen fay jëlee, ndax artu nañ leen ba pare?
Xam nga tey bu fekkoon jox nañ leen sommation nga ne waaw, et puis foo xam ne ni moom foofu la leen fekk, ku nekk xam na ne Moussa Sy moo gën a tàng kooku, mais Moussa Sy da doon jàmmaarloo ak gars yi, mais bu mu demee ba si biir xam ne ne gars yi fi ñu nekk nii déranger wuñu ko, daf leen fa bàyyi. Te ñooñ def nañ fa ñii 15 ans, ñii 10 ans, ñii 20 ans. Kon moom warul a jékki-jékki ñëw foofu rek tey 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 mu bëgg leen fa jële ci loo xam ne ni yow ñooñu à chaque fois da nga leen di feeku juuti ba mu neex la rek tey nga leen gën fii jële, rien que pour nit ñi xam la wala nit ñi dégg la, nga bëgg ko jëmale si marchand ambulant yi.
Léegi lu ngeen lan ngeen nar a def yéen?
Gars yi moom chaque jour, démb ak tey yëpp ci xeex la ñuy yendu. Suba tamit tànk bàyyi leen si ñoom si loolu la ñuy yendu. Li ma mën li mooy ma ñëw foofu ma arrangé leen, mais d'après bu ma gisee situation bu mu demee, ñoom nee nañ bu ñu leen bàyyil ñu jaay, kenn du fi jaay. Luñ si bañul ñoom bañuñu ko si, parce que moom foofu la leen fekk ñuy jaay te daf leen di fayee ko juuti.
Maire Parcelles Assainies nag wedd na ba mu set tuuma yi Sayer Tambidou yooyee. Artu gi am na 3 Weer laata ñu leen di yëkkati ca it lu jëm ci wàllu sancalaat gi, xamal na leen yooyu marchand ambulant amuñu espace foofee ngir ñoom. Aboubacar Djamil Sané mooy maire bu Parcelles Assainies, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Am na benn rencontre boo xam def naa ko il y a plus de 3 mois, ma convier leen ñoom seen bopp ñu ñëw fekkee ko avec le collectif des délégués de marché. Waxtaan bi nag fii lañ ko def sama bureau. C'était tout juste pour leur dire que fu ñu nekk noonu, wax dëgg Yàlla, foog ñu jógee fa. Def ma ko son bànneex bakkan parce que xam naa ne c'est des gens qui sont dépourvus, yoo xam dañuy daan seen doole comme dañ koy waxee. Waaye tamit man it dafa am ñoo xam ne ñoo ma teg fii ci commune bi, muy population bi. Mu doon benn demande, mu doon benn doléance boo xam ne dama jot ay courrier, ay réclamation dul jeex, ñoo xam ne dañ nekk seen biir kër, pour gën fa sax le matin c'est des difficultés, mënuñu sax garer seen oto. Suñu amee xew dañuy am problème, suñu amee sax dëj pour génnee corps bi sax, la fois dernière difficulté boobu la ñu am. Suñu amee malade, pour génnee malade bi boo xam ne mun ñu ko ci dañ ko yëkkati, mën ñu am oto buy ñëw ba si biir. Mbiru sécurité la à un certain niveau, doléance population bi man dem ci war a taxaw.
Waa léegi ndegam ñoom jaaykat yooyu dañ leen di jëlee foofu léegi, ndax yéen waa mairie bi, rawatina yow maire bi, utal nga leen feneen foo xam ne fa lañ leen nar a yóbbu?
Man lépp lu may def dem ci boole démarche participative inclusive, du ma bàyyi kenn, ndax mus naa leen ne du ma leen recevoir, mosul am. Man maay oote. Tout dernièrement bu ma leen joxee sommation yi, c'est 2 semaines après lañ soog a intervenir. Ma ne leen wax dëgg Yàlla, si j'avais un endroit boo xam mën naa leen fa yóbbu, su ma amee espace, wax dëgg Yàlla, je le ferai sans hésiter. Ma ne nag parcelle nag, wax leen ma fu ngeen gis espace boo xam mairie moo ko moom. Su amee rek man je n'hésite pas ma jox leen fa.
Leneen ci xibaar ak RFM, bëccëgu tey gi àddina jagleel wàllu douane bi, Sénégal ànd ci xew wi, daanu ko daal di màggal ci kanam tuuti. Waxtaan yi jëm ci wàllu douane beeg nees mën a def ba wecc konte ci ay xalaat, waaye it gën a jëmmal taaral métier douane ba ñu am fierté ci moomee métier ci wàllu taxawaay gi ak ay soldaar ne ngir koom-koomu réew mi nag. Jàppale ni ci wàllu keesi état bi, xayma gi mooy 1000 milliards wala lu ko ëpp lu douane dugal 2022 ci keesi état, ëpp la woon 2021. Jo Maron.
Adduna bi di magal ci alxames bi douanier yi. Ci Sénégal nag, ñi nga xamante ñoo ci liggéey ñoo ngi rafetlu bu baax a baax li ñu jot a am ci résultat ci atum 2022 rek. Weesu na 1000 ci ay milliards yoo xam ne moom la ñu dugal ci keesu état bi. Lieutenant colonel Gorgui Ndir Dem mooy chef bureau douane bu Rosso.
Bu ñu xoolee lim dugal tey 2022 ci gafa état, toll na ci 1382,5 milliards. Bu ñu ko méngalee ak année 2021, da ngay gis ne am na lu ci yokk lu toll ni 173,8 milliards. Boo xoolee aussi ci côté lutte contre la fraude, loolu tamit def nañ fa ay jéego yu mucc ay, ndax liñ jàpp ci ay marchandises yoo xam ne baaxu toll na ci 62 milliards 500. Bokk na ci 336 kilogrammes de cocaïne ak 15 tonnes de chanvre indien.
Bu douanier yi amee résultat yu mel noonu, dafay fekk rek mu am ay moyens yu bari yoo xam ne dugal nañ ko ngir moderniser li nga xamante ne mooy seen liggéey.
C'est parce que directeur général des douanes dafa lancé woon benn programme de modernisation de l'administration des douanes, programme boo xam ne dañ ciy viser yokk vraiment moyen administration bi pour permettre ñu gën a mën a def suñu liggéey nu mu gën a waree. Loolu moo indi résultat yi tey.
Bés bu ñu jagleel douanier yi mu nekk occasion boo xam ne sax tax na douanier yi ci seen wàllu bopp ñu mën a waxtaan ak askan wi, waaye ñaax leen bu baax a baax ci liggéey bu ñu def ngir suqali koom-koomu réew mi.
Jërëjëf Jo Maron. Ñu waxtaanee ndaje mi nga xamante ne ubbiku na démb ci Ndakaaru jam ñaajo, ñu jagleel ko wàllu souveraineté alimentaire, fexe ngir Afrique rek di mën di dundal boppam, jéggaani gi wàññeeku bu baax. Ci wàllu woowu nag, ñi nga xamante ne ñooy société civile bi, rawatina waa Lumière Synergie pour le développement, la ñuy tiit mooy lu jëm ci wàllu njaay doole ci gàttal, maanaam ñi nga xamante ni seen loxo jotul ginnaaw gi di les petits exploitants, ñu daal di leen di lottal ci mbir yi. Ci it bu fekkee ni baat ak ñu mel ni moom ay gouvernant di ay njiit dañoo bëgg a privatiser mbay mi, loolu du doon lu may buntu wala buntu bu yàmbalang boo xamante ni dafay may njublang ci wàllu suuf, ñu dugal ci lu jëm ci wàllu lii di ak jalgati junni junni hectare. Ñu ngi ci kon di dànkaafu njiiti Afrique ci fànn woowee. Dañu ciy déglu directeur exécutif bu Lumière Synergie pour le développement, Ali Sagne ak Jo Maron.
Dafa jot doomu Afrique gëm ne Afrique war naa mën a dundal Afrique. Loolu tax na ba conférence bi nga xamante ne lël bi nga xamante ne Banque africaine de développement moo ko woote tey ci Dakar, te jagleel ko lépp loo xamante ne war na mën a fexe Afrique mën a dundal Afrique, am solo. Waaye Lumière Synergie pour le développement, comme ay naataangoom yu bari ci Afrique, jàpp na ne yoon bi nga xam ne Banque africaine gëm na ne loolu la war a def pour suqali mbéy ci Afrique, maanaam ibbi buntu borom alal yi ci bitim réew, réew tubaab yi ñu ñëw investir, indi seen xaalis, dugal ko ci mbéy Afrique, dajalee xaalis fu xaalis mu ne nekk lu toll ak nee nañ 300 milliards De dollars pour mën a suqali Afrique. Loolu ku ñu xaw a tiital ci anam yoo xamante ne bu ñu ñëwee dañuy ragal ñu jaay doole baa doole yi nangu seeni suuf ba pare dootuñu jotati, dootuñu bayati. Ñi nga xamante ne ci gox goxaan yi, ci kaw gi, àll bi, suuf rek lañu yaakaar bu dund fa ñu jëm. Ba loola amee ootul buñ ko encadré wul, jootuñ jot ci suuf ndax suuf dana génn seen loxo. Mbéykat yi nga xamante ne ci seen wàllu famille loolu lekk li ñuy dundee mu nekk agriculture familiale, dañ koy rey fa ñu jëm. Loolu tax na ñu jàpp ne Banque africaine de développement ak gouvernement africain dañu war a bàyyi xel ne bépp pexe bu ñu lal pour dëgg-dëgg suqali mbay Afrique dafa war a ànd ak ay matuwaay yoo xamante ne dana fexe ñu bañ a jaay mbay mi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek sargal bi nga xamante ni Association nationale de la presse sportive da koy amal at gu ne. Jamono gi nag ñu ngi ko jàpp ci weeru février bi ñu daal di dëgmal. La ko jiitu nag moo di démb la ñoo tàmmale siiwal ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a ràññeeku ci wàllu sport ci atum 2021 jàpp atum 2022 ci saison gi la. Jàppale nag Sadio Mané moom moo di ballon d'or bi, moom moo daal di kon bokk wutu ki di Edouard Mendy ci trophée Jules François Bocandé. Moom Sadio Mané daal dina am lu tolloog 250 voix. Moom mi nga xam ne moo di attaquant bu Bayern Munich, kii di Edouard Mendy moom nga am 99 voix. Trophée Ibrahima Koulibaly di récompenser meilleur joueur championnat local bi. Ba tey ci wàllu football, Lamine Diardiou moom lañ ko daal di jox, doonoon jamono joueur Casa Sport. Jamono gi nag mu ngay évoluer ca Soudan ci équipe bi di Al Hilal. Moom mi daal dina wutu kii di Jean Barthélémy Diouf bu Génération Foot. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam moo di trophée El Hadj Amadou Diaba, meilleur sportif de l'année. Équipe beach soccer bu Sénégal lañ ko daal di jox, moom mi nga xamante ni tegle na ñetti yoon jël li nga xamante ni moo di titre champion d'Afrique. Gannaaw loolu nag, ki nga xamante ni nag moo di Abdoulaye Thiam di président ANPS am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ñu déglu ko ci micro yi suba
Le 25 février lañ koy def fële ca teeru bi. Ñu woo ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour mu ñëw, parce que dañu am ren dañuy organiser benn congrès AIPS, doomu Afrique yi ñooy dajee Sénégal les 23, 24 ak 25. Ñoom ñëpp dinañ fi ñëw, dina mot 35 doomu africain yi ñëw, ñu organiser fee suñu congrès. Bu ñu paree nag ci guddi le 25, incha Allahu rabbi, ñu sargal ñi nga xam ne tudd naa leen fii léegi, ñu sargal encore ñi nga xam ne bëggoon nañ leen jox raaya en 2020, mais mbas mi moo taxoon jotuñu leen woon jox raaya boobu. Donc moom tamit Youssou Ndour mu jàpp si, parce que fu mu doon war a laajee ay 60 millions, parce que loolu lay tëggee ay 30 millions, du ko laaj journaliste yi. Mais biñ ko ne africains yi ñoo ñëw fii, journaliste africain, moom mu wone panafricanisme am, mu ne man tamit dinaa joxe sama contribution. Président de la République moom mooy sunu parrain. Pour la première fois nag ANPS di jël parrain politique, parce que ñun su sunu charte bëgguñu jël autorité politique, mais 50 ans la. 50 ans boo koy feetee, rax ci dolli aussi doomu Afrique yëpp ñooy déplacé ñu ñëw sa réew, baax na ci aussi nga jël ki nga xam ne moom mooy njiitu réew bi, nga jiital ko ci yëf yi.
Abdoulaye Thiam di président Association nationale de la presse sportive. Ba tey ci sargal googule, lutte avec frappe, kii di Eumeu Sène moom la ñu daal di kon bokk nommé meilleur lutteur, mu daal di wutu kii di Balla Gaye numéro 2. Trophée Abdourahmane Ndiaye Falang ci wàllu lutte sans frappe, kii di Serigne Ndiaye moom moo daal di Serigne Ndiaye 2 moom kon bokk moo daal di gagné lii di raaye bi. Ba tey ci xibaaru tàggat yaram, CHAN bi di championnat d'Afrique des nations ñu koy amal foofule ca Algérie boobu ak léegi, Sénégal ak Mauritanie ëllëg danañ daal di tase ci wàllu quart de finale ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru ci Annaba. Ci yoon googule sax suñu gaynde yi démb ñu ngi doon amal ab séance d'entraînement, ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gannaaw ba mu daal di amee ndamam lu njëkk ci phase finale CHAN, Mauritanie dina jàkkaarloo ak Sénégal lu ñeel quart de finale yi. Mu di nag match boo xamante ne dina metti lool, bu ñu sukkandikoo ci sélectionneur adjoint bu Sénégal di Djibi Fall.
Fi mu ne nii ku ñu dóor nga ñibbi la. Donc li am solo mooy ñu joué ko ak dal, ñu ngi koy waajal nii. Fexe daal li nga xam ni ci la ñu tàggat suñuy joueur, ñu jéem a fexe loolu ajuma ak jàmm, jéem a mettre en place loolu pour jéem a gagner Mauritanie. Xam nañ ni nag du yomb parce que Mauritanie équipe bu jafee football la. Li am solo mooy li nga xam ne liggéey nañ ko ak suñuy joueur, ñu jéem a taxawal loolu ci terrain bi ba nga xam ni loolu dinañu permettre ñu mën a qualifier ci.
Lu ñeeloon participation gu njëkk ci gile jongante ci atum 2014, ñoom ñi ñu di Pélé Mourabitoun ñoom ñoo éliminé woon Sénégal ca segg ga. 2 bal ci dara lañu daanoon Sénégal ci phase retour, gannaaw ba ñu amee woon défaite ci kanamu Lions locaux yi 1 bal ci dara.
Ñun suñu xel revanche nekku ci parce que lii beneen équipe la. Donc li am solo daal ñun ci ñun mooy match la bu ñu war a jouer ak Mauritanie. Xam nañ Mauritanie lan la mën ak lu mu mënewul.
Li am solo pour ñun mooy nan la ñuy def ba gagner Mauritanie pour jàll ci beneen étape.
Sélectionneur adjoint bi Djibi Fall yokk ci ne Mauritanie xam nañ ko bu baax te xam nañ fañ ko war a jaar.
Waaw, xam nañ ni équipe la boo xam ni dina football, dina daw ci kanam, dina indi xeex ci biir match bi, waaye ñun it am nañ suñuy pexe yoo xam ne jàpp nañ suñ ko tegee dañ leen mën a sonal ci match bi.
Lu soxal jongante googe war a dox diggante Sénégal ak Mauritanie, gaynde yi daal di nañuy amal ab tàggatoo ci àllarba gi. 20 lion rek ñoom ñoo nekkoon nag ci séance d'entraînement bi. Lamine Camara ak Cheikh Ibra Diouf ñoom ca hôtel ba nañu daal di desoon ngir amal foofu ay exercice. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Kon bokk Alaaji Assane, fii la ñu koy dal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Ce pronostic Sénégal Mauritanie.
Ah, te yomb de. Équipe Mauritanie moom ma gis barki de mu football ak Mali. Bu remettre le même match dana jafe loolu ci Sénégal. Te quoi que l'on dise aussi, c'est un football qui a évolué.
Très bien.
Voilà, mi ngi
Mais suñu xale itam, ils sont déterminés.
Waaw, am nañ détermination, waaye dama ragal ni est-ce que du waalo waalo yi jéggi dex bi rek dafa wutale
Mauritanie national de Mauritanienne.
Waa Richard Toll ak waa Ross Béthio.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jamono yi ñuy amal sommet bi ñu jagleel souveraineté alimentaire, maanaam Afrique moom boppam ci wàllu lekk gi, première dame bu Sénégal Marième Faye Sall daal dina ubbi buntu palais de la République. Artisan sénégalais yi, moo xam bijoutier yi, couturier yi wala itam ñi di cordonnier yi, daal dinañ exposé seen création ci kanamu première dame bu réewu Burundi ak bu Irlande, waaye itam ci kanam soxna ambassadeur yi ñu accrédité fii ci Sénégal. Omar Mbow teewe na 3 waxtu exposition boobule.
Ci ay tàccu la première dame bu Burundi, bu Irlande ak bu Sénégal daal di teg seeni ay tànk ci tapis rouge bu leen jëmale ci salle des banquets bu palais. Ci biir ay jabaru ambassadeur di leen faxaar, ay exposants sénégalais tamit. Mu amoon ay stand yu bëri lool produits locaux. Ci saa si la ñaari première dame yi daal di dem dugg ci bile stand bi nga xamante ni bijoutier bi moo ko moom.
Man ak samay doom ñoo koy defar suñu loxo. Donc cela veut dire que ñun africains yi, bon, amuñu moyens yu mag, mais moyens yu ndaw yi ñu am, ñu ngi koy produire ba nga xam ne dina ko mën a gis bëgg ko, parce que dañuy def exposition internationale yi, fu ne lañ koy def. Jënd nañu or, jënd nañu argent, jënd nañu bronze.
Ñaata la xaalis?
Xaalis bi nag mënu ma la ko wax.
Waxaale bi daal di tàmbali.
Non, elle a dit ça.
Deux chaînes plus.
Léegi bindal sa tur ak kii bi, mooy turu kii bi quoi.
Ñu xamee ko ci ab coupe de mesure bu rafet lool, yére yu Collé Ardo Sow tamit daal di yéem lool visiteurs yi.
Dimbali yi muy dimbalee nit ñi, man sama doom loolu laa, noonu laa koy def, noonu laay def. Et que mën a nekk première dame toog di ko am di kii, mais mu ngi jéem a def lu bëri pour dimbalee waa Sénégal. Surtout bu ngeen xoolee exposition bi fi nekk nii, ñëpp ngi fi, fu nekk li ñu jaay Sénégal yëpp mu ngi fi presque. Ah kon dafay jaay Sénégal en même temps. Et que li may sama contenté bëri na trop. Et puis aussi li nga xam ne ñi invité yi mu invité muy première dame yoo xam ne ci yeneen dëkk lañ nekk, mu offrir leen ay cadeaux, jox leen ko sama yére ak yooyu nga xam ne bu ñu ko solee dana def publicité pour Collé Sow Ardo ak publicité pour Sénégal.
Première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall bëggoon sukkali artisan yu Sénégal ci bile sommet bi ñuy amal ci sécurité alimentaire buy am fii ci Ndakaaru alarba bi démb, alxamis bi tey ak aljuma ji suba.
Alxames ji, conférence de presse présentation ñeenteeli édition Dakar Music Expo, jàpp nañ ko 8 fan jàpp 11 fan ci weeru février gi ñu dëgmal. Ren nag thème bi mu ngi soxal lii di digitalisation industrie musicale bi, maanaam solos internet digital bi ci lépp lu soxal industrie musique bi. Ndaje bi ak taskatu xibaar yi nag jàpp nañ ko bu 10h30 ci suba jotee ca Institut français bu Ndakaaru. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Loolee Sud Quotidien nee nañu moo sabab ndaje mi ñu ubbi démb ci Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, 16 chef d'état ak ak i chef gouvernement ñoo ngi ci dëkk bi ngir war a teewee ndaje mi ñu tuddee Dakar 2, mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqale déndub Afrique bi akub xiif. La ñu fay waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nas ay pexe ba Afrique mën a mënal boppam ci li muy dunde, mu di souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi di Sud Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Afrique mi ngi sàkk pexe. Kàdduy président de la République Macky Sall mi jiite Commission Union africaine ci journal bi, muy wax ne dundal continent bi farata la lu jàmp. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamalit 6 000 milliards yu waa Banque africaine de développement fas yéene dugal ci programme bi fii ak 5 at yi di ñëw. Ñu ñëw ci Soleil national mi xëy ñëw moom it ci sommet bu Ndakaaru bi ñu jagleel souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall joxe na ñeenti ponk yi nga xam ne jàpp na ne buñ ca sukkandikoo Afrique dana mën a mënal boppam ci li muy soxla ngir di ko dundee. Laas yéenekaay bind ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel mbirum sécurité alimentaire ci Afrique, Macky Sall gàddu na xeex bi def ko xeexu boppam. L'Observateur ne ko moom njiitu réew mi, bi mu jëlee kàddu gi ca ndajem démb ma di wax, wax na ne ngir souveraineté alimentaire mën a jàppandi ci Afrique, il faut que dañu koy jaare ci mbay mi. Wax na it ñeenti yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dooleel mbay mi ci Afrique. Lise ko nañu teg na baaraamam it ci lu jaaxal ñu bari ci Afrique ak ni muy dunde. Nee na Afrique continent la bu bari suuf suñu mën a bay, waaye ba léegi taxul mu mën a mënal boppam ci li muy dunde. Le Quotidien nañu fii ci Sénégal, kuréel gii di Conseil national de sécurité alimentaire wax na ne bu ñu moytul lu ëpp 1 million yi doomi aadama ak 300 ci am jafe-jafe lu ñu mën a dundee ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'Info mi xëy di waxtaane wopp joo xam ne li ñu ci wax bariwul, waaye mi ngi faat ay bakkan yu baree bari, mu di hypertension artérielle. Yéenekaay bi nee nañu fii ci Sénégal ñetti nit yoo wàññi kenn ka dafa hypertendu. 100 nit yoo jël ci ñi hypertendu, 50 ci ñoom rekk ñoo xam li leen dal. Ci ñoom 17 ñoo cay faju. Ci 17% yooyu di faju, 10 rekk ci ñoom ñoo cay contrôlé wu. Ku wax wopp tudd garab. Libération mi ngi ñuy xibaar ne section recherche bu Kër Massar teg nañu loxo démb ab réseau bu mag bu fa newoon boo xam ne ci ay faux médicament ci la yëngu. Gendarme yi fekk nañu fa ay faux médicament yu baree bare. Am na it ñeenti doomi aadama yuñ ca tegaale loxo ba ñoo nga leen garde à vue. Réewum Sénégal ak réewum France, enquête dina kay nee nañu am nañu léegi ak déggoo gu jëm ci extradition judiciaire, maanaam doomu tubaab bu am lante ak yoon ci réew mi ñu yóbbu ko ca France tëj ko fa, doomu Sénégal bu defug léexóor ca France ñoo ndi ko ci réew mi tëj ko fi. Enquête di laaj convention boobee ndax du instrument bu yees buy mën a maye ñuy toppee ak di traqué ñiy defi ñaawteef. Pastef, parti bi seen jiit Ousmane Sonko, moom la L'Observateur xëy di càmbar aw melokaanam. Moom yéenekaay bi mi ngi waxtaan ak lu ñu to comportement bu Ousmane Sonko di comportement guerrier wala comportement nit kuy xaru. Li mu ne woon def na testament waajal boppam bu nuppi. Vox Populi nee nañu gaay mi ci parti bi di waa Pastef topp nañu ay tànkam. Birame Souleye Diop mi numéro 2 bu parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu yokku na ci xar mi karaw. Birame Souleye Diop nee na Ousmane Sonko def na testament bu nuppi, ñuy def nañu suñu bos, pare nañu ci lépp, Ousmane Sonko rek la ñuy déglu, fu mu ñu joxañ ñu xool fa. Ñu xooli xët mu njëkk journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne ku yóbbu séentu ak lëngo mu dik alliance ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ni ñu doxalee ca ba ñuy folli Aminata Touré ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu doy na ci sëkk ab takk te doorul ci loolu. Lépp a ngi tàmbalee ci gise bi amoon ca Qatar ci diggante Karim Wade ak Macky Sall. Macky Sall ndax am na ay moyens yu ko mën a may mu jàmmarloo ak yi ko sëkkatal guddi yi ñu toll? Direct News moo xëy di laaj yi nu mel. Yi ko sëkkatal, yéenekaay bi nee nañu moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ca topp, waxi troisième mandat gi ñuy ŋawta ŋawtee ka jaaba jonge ci réew mi ak dundu gu seer gi tere nelaw ñu bari ci askan wi. Askan wa yeewoo ca tefes ga ca Mbuur jommi nañu démb. Ubbi L'Observateur, benn femme moo fa dem ci armée ca quartier bu tefes, sulli fa néew benn xale bu am 2 at, dagg loxo ba ba noppi jël la des ci néew ba sotti ci essence, bëggoon koo taal ba far feeñ.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM. Serigne Bassirou Gueye nekkoon fii jamono procureur de la République dina janoo tey jii ak taskatu xibaar yi bu 4 waxtu jotee ci ngoon lay doon. Ñu fàttali ne fan yi ci ginnaaw Ousmane Sonko ci mbiri Adji Sarr wax na fi ne ci wàllu enquête bi lañ ca gis feeñal ko ca mooy kii di Bassirou Gueye da doon laalaka laalaat lii di procès verbal bi nga xamante ni moo nekk ci enquête gendarmerie. Du ñàkk loolee mu indi ci tontu wala yi leeral moom ancien procureur. Keneen kuy janook taskatu xibaar yi tey ci ngoon, soxna Aminata Touré, bu 4 waxtu jotee moom it ñu génnee ci Assemblée nationale, dina ñëwaat ci génne win wi. Ñu fàttali ne yooyu conférence de presse yëpp, incha Allah, RFM dina ci ànd ak yéen. Moo waral it seen émission yoon wi dañ koy yégal tey, du commencé 15h30 waaye 15h incha Allah, 3 waxtu, ñu ci ànd ak président Alioune Tine mi jiite Africa Jom Center. Leneen ci xibaar bokkoon na ci it douane bi xewle tey ci àddina waaye ci Sénégal ñu fas yéene jagleel ko bëccëgu tey gi journée internationale lañ ci waxtaanee, wecc konte xalaat yi, waaye fexe ba gën a taaral Métier douane RFM xamal leen ni 2022 lii di recette yi ci wàllug douane bi dugal nañu lu ëpp 1000 ci keesu état Sénégal, di kon lu ëpp la woon ci atum 2021. Souveraineté alimentaire, Afrique nga ca, Sénégal rawatina warat na caa gën a sóobu, Abdou Thiam, ndax ñun moom ni ñuy consommé lu ci mel ni ceeb bi, kër gu ne ay kilo yi kilo, war nañu fexe ba di ko bañ a wéer ci bitim réew ak guerre yaak corona ak yeneen. Loolu nag, ngir Afrique gën caa taxaw, faaw ak njàppale moo waral ñu ci mel ni waa Banque africaine de développement ak yeneen ci partenaires. Waaye société civile bi yëglu ne nanu gën a baxeel nag ñii di néew doole yi, ñiy bay ngir seen i njaboot, moytu borom barke yi jóge bitim réew def ci wàllu agro business loo xamante ni day mujj laal ak fuqarti suuf. Loole woon nañu njiiti Sénégal ñu ci mel ni société civile bi woo ci kon gouvernement bi rawatina ak njiiti Afrique yëpp ñu ba ci xel ba ci gàttal beneen xeetu nooteel juddu, ndax xam ngeen.